Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek, jëm ci benn communiqué boo xam ne bii ministère de la Justice moo ko def, garde des Sceaux, daté du 24 juin, maanaam bërki démb la, yaakaar naa bërki démb la 24. Mu wax ca ay wax yoo xam ne dama leen indil paragraphe bu njëkk bi, mooy mbind mi ci njëkk bi, lam ca bind. Bu ko defee li ci des dana mën a leer. Dafa wax ne des enregistrements audio provenant d'individus à l'évidence mal intentionnés qui s'attaquent à d'illustres guides et familles religieuses du Sénégal ont circulé sur les réseaux sociaux ces derniers jours. Nee na ay enregistrement, maanaam yoo xam ni ay wax lay doon, vidéo wala audio yoo xam ni yii, nee na ña koy def seen jubluwaay mooy yàq. Nee na yooyu vidéo ak audio ñi ngi circuler ci réseaux sociaux yi, maanaam internet, te ña koy def jublu ca yàq ak tooñ, te gën koo jëmale nag ci njiitu diine yi ak këru diine yi. Loola nag, bi nga xamee ne liir naa ko man, dafa àggale ay waxam ni loolu dootuñu ko maye, dootuñu ko seetaan. Nee na moom joxe na procureur ay ndigal ngir mu taxaw ci loolu, ñu saafara ko. Bi ma ko liiree damaa jaaxle, ndax man xawma ci lu teew. Loolu nag moom mësta jóg ci réew mi, moom mësul la jóg ci réew mi. Waaye su fekkee ne mësta jóg ci réew mi it, da nga naan yan kilifa diine lañ fi tudd? Ndax kilifa diine yay jàng di jàngale, toog di jaamu Yàlla, uuf seenu njaboot, di sàmm seen ngor, sàmm seen diine, ndax ñooñu la ñu tudd? Yaakaaruma ko, ndax kat fii xam nañu kuy kan ak ki kuy def lan. Te bu fekkee ne loolu dañ koy wax, xanaa war ngaa bàyyi xel ne tam am na ñu tudde seen bopp kilifa diine di lëmbe réew mi. Ñoo ñaat noo leen di def ñoom? Bu loolu wéyee, man laaj beneen laaj: ndax citoyen bi moom, xaq bi war ci sa kilifa diine ji moom da koo amul? Ndax beneen kër gu dul këru diine soi-disant, est-ce que kër googaat amuñu droit ci nii ngeen defee communiqué defal leen ko ñoom? Internet ku ne lañ fay tudd, waaye kañ fa tudd, lan la def ba ñu tudd ko, luñ ko fa tuddee? Kon loolu defal ko communiqué dafa mel na kon am na leneen lu ngeen nar lu ngeen waxut, am na leneen lu ngeen nar lu ngeen waxut. Loolu ba àddina sosoo ak léegi, maanaam ci Sénégal laay wax, bi fi internet duggee ak léegi, bés bu ne nga dégg fi ñu yàq citoyen bi loo xam ne lii lu mel na xeme. Te loolu pourtant jógu leen ci, ndax xam fu waay toog di wax rek xam ngeen ko. Bu leen neexoon 5 minute ya ca topp ngeen jóg saafara ko. Bu leen neexoon 5 minute ya ca topp ngeen jóg saafara ko. Su fekkee ne waxi masalan lu mel na xale bii fi jógee, loolu wax nañ ci, weesu na, weesu na, te jarul jël benn communiqué moom, parce que xam nañu la xew ca xale ba. Ndaxam fii ay nit a ngi fi, naanuñu, dofuñu, paan tongalu leen, jinne saddu leen, ñuy wax ay musiba te ñu tolal leen mbubbu diine. Lu ngeen di def ñooñu? Koor gii ñu weesu, nit ñi nekk ci télévision yeeg rajo yi di jongante, di xasante, di weddente, lu tax waxu leen ca woon? Lu tax waxu leen ca woon? ARTP ne fi wër cee jëkk, waxu ci. Yéen ministère de la Justice ngeen toog ba léegi di wax, c'est inopportun. Su fekkee ne nag li ngeen ci jublu mooy lu neexal këru diine yi, loolu jàllul, parce que këru diine yi nag ngeen di neexal, neexaloon citoyen sénégalais yi moo gën a matale, ndax këru diine gu ne citoyen yii ñoo leen jaboote. Foo ci dem ci kër yooyu di këru fa citoyen yooyu, fekk fa image yu këru diine yooyu. Kon bu ngeen neexaloon citoyen yi mooy gën a gaaw te gën a yomb, ndax këru diine yooyu, waxoon naa ko fi, su fekkoon ne sénégalais yi 14 millions lañu, ñoom bu ñu leen wàññee matuñu 500 000. Kon neexal 14 millions cinq, 13 millions 500 moo gënoon a sakkan. Xam fi ngeen leen di jaar ba ñoom seen xol sedd, ngeen yóbbuwaale ñëpp. Waaye façon bii moom, bu yoboo ngeen jéem ko teg ci suuf. Communiqué yu mel ni it na leen leer ne du soppi li fi ne, du ko soppi. Li am mooy xam ngeen mbir mi fu mu damme, xam ngeen ñi fiy wax lu bon, xam ngeen ña ñuy tuddit ñan lañu.
Bu fekkee ne ñoom ñi ñu tudd, liñ leen tudde waree su leen koo tudd, wala liñ leen def, xam nañu ñoom fu ñuy jaar ba faj ko, nañ porter plainte. Bu ñu porter plainte, ñu régler ko. Fii ñaata yoon ngeen fi autosaisir jóg dox loo xam ne lii kenn santu leen ko, kenn porté wul plainte? Xale bi fi waxoon ci waxu Wakaam ba, nu ngeen ko def? Waa Wakaam, waa Mbuur porté wuñu plainte. Yéen a jóg dox ko, lijjanti ko, jàpp xale ba ak keneen ak keneen ak keneen. Kon mbir mi daal du ay zel. Réew du doxee noonu, république dañ koy teg ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.